زاد قليل.
Ayca, mi ngi noogu comme ni ko sama mbokk lébu yi waxee, ñoom Mamadou Ndoye ca Italie, ñoom lay tooñ, ak ñoom Yaay Sata Fall ca Italie, ñoom itam mu ngi noogu la ñuy wax, mi ngi noogu. Tabarkàlla, mi ngi noogu. Bàkk bi jib na, sama nijaay.
Macha Allah, bu bàkk bi jibee, comme ni ñu ko baaxoo di waxee rek, ñu daal di toog fesalal leen li gën a fees. Li ci gën a fees, dañ koy tijjeek Le Témoin. Le Témoin tey la mu xëyee, dafa wax nag ci président de la République Macky Sall ak 18eelu édition bu Journée des forces armées, di bés bi ñu jagleel force armée. Macky Sall promet de poursuivre la montée en puissance de l'armée. Moom Le Témoin ne nag kii di président de la République Macky Sall daal dina joxe tige ne nag dina gën a yëkkati wàllum force armée ak seen taxawaay, seen ndëgërlaay, ngir rek seen ko taxaw ci wàllu kaaraange gën a mucc ayib. Moom Le Témoin ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Le Soleil. Le Soleil national tey la mu xëyee, nee na Macky Sall exhorte les armées à s'adapter. Nee nag jamono ji moom mi nga xamante ne moo di njiitu réew mi, mu ngi gën a ñaax nag ñoom ñi nga xamante ne ñooy way takk der yi, ñu gën a adapté wu nag ci tolluwaayu jamono, moo xam wàllu mbas mi ak it yeneen i défi ci wàllu sécurité, kaaraange, ñenn ñi menacé, tëkku yeeg fu nekk di jóge ci yenn gox-goxaat yi. Ñu xool nan la ñu war a mën a def rek ba incha Allah lépp lu am rek ñu mën ko dékku, xam na ñuy taxawee ba askan wi mën a nekk ci jàmm. Le Soleil ñëw ceeg ñun di ñu ko leeralal ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci Libération mi libéré tey jilee, nee na aux origines d'un drame. Moom dafa libéré nag, ñëwaat wax ci drame bi nga xamante ni xew na ci fan yi yëpp, ku nekk di ci yëy yàbbi jëm ci Falla Paye ak faatu gi mu faatu ak njabootam. Moom journal bi di ñu xam ne nag la mu révélé ci ay lettres ak la mu bàyyi ca bureau ak la nga xamante ne amaloon na ko ak yoon ak lu ni mel, loolu yëpp moom Libération ñëwaat na ci l'explication ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët di L'Exclusif. Tey la mu yéegal ci xëtam, nee na percée fulgurante. Damay dem ci politique yaa Oustaz, et forte représentativité à l'échelle nationale. Bougane Gueye Dany lay waxal, borom Gëm sa bopp, nee na fait perdre la tête au pouvoir. Dafa mel ni nag dafa xaw a jaxase bopp ñi nga xamante ne ñoo nekk ci nguur gi, ndax buzz bi mu am ak taxawaay bi ñu nemmeeku ne jamono ji gis nañu ko ci Sénégal. Moom L'Exclusif loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk. Bu ñu jógee ci L'Exclusif, dañuy daal di dem ci L'Évidence. Moom L'Évidence tey la mu faysal ci xëtam bu njëkk, dafa ne Antoine Diome est-il en mesure d'organiser les joutes électorales? Nee na ndax kii di Antoine Diome, jëwriñ ji ñu dénk wàllum biir réew, ndax war na mën a taxaw organiser lii di élection locale yi ñu jëm ak tension gi ñu nemmeeku gum, donte ne dépôt rek coow li daal dina ci jub. Est-ce que bu ñu demee ba ca cëppaandaw ga dina mën a dékku coowal élection yooyu lee, ak est-ce que fañ koy xaar mu nga fa? Loolu ab laaj la bu daal di sampu ci xëtub L'Évidence. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar yaa Oustaz, di Alerte. Tey la mu alerté, nee na affaire Barth, rejet des listes et violence politique. Les avocats de Benno Bokk Yaakaar tirent encore la couverture du côté du pouvoir. Nee na jamono ji ñoom ñi nga xamante ne ñoo di wàllum coowal Barthélémy Dias, ñàkk yenn liste yi nga xamante ne bañ nañu ko, coow leeg tëkkunte geeg wàllum jafe-jafe yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci wàllum politique, ndax avocat yu Benno Bokk Yaakaar ñoom daal dinañu jóg fépp nag ngir rek sàng lii di nguur gi, maanaam protéger waa nguur gi, wane seenu taxawaay. Alerte, loolu la alerte ci xëtam. Ñu dem ci Tribune, la mu fesal ci Tribune am. Ñu des ba tey ci wàllum politique, moo gën a fës ci jamono jile, l'opposition en ordre de bataille. Jamono ji waa Benno Bokk Yaakaar di dimbalante ak sàng seen bopp, ñoom it l'opposition bi jóg nañu taxaw teem rek ngir jàkkaarloo, waaye tamit wane seen naxar te it soppiwaat li nga xamante ne moo di wàllum doxalinu nguur gi. Bu ñu jógee ci loolu yaa Oustaz, moom la Témoin loolu la daal di fësal. Bu ñu jógee ci Témoin, dañuy dem ci keneen ki nga xamante ne rek moom la daal di fësal tey ginnaaw L'évidence, Alerte ñëw alerte ko, waaye tamit Tribune ñëw ci l'opposition bi. Info noonu la daal di ñëwee tamit ci wàllum politique ba tey, di Barth sonne la résistance. Ginnaaw ba ko l'opposition bi daal di sonné, moom Barthélémy Dias tamit wane na boppam ginnaaw ba ñu ko convoqué. Fàttali leen ne ci le 10 bi incha Allah la war a jàkkaarloo, maanaam àllarba gi, jàkkaarloog yoon ngir tontu ay laaj ci coowal Mbaye Diouf nga xamante ne moom, wala sax Ndiaga Diouf afwan, biñ doon wax fan yile. Moom L'info ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci Source A, nee na pauvre Bougane.
Nee na ndeysaan dafa am yërëm, dafa yërëm kii di Bougane Gueye Dany. Lan la ko yërëmee yow sax? Mooy liste yi ñu déposé, lu toll ci 63 ci ay candidats yi nga xamante ne samp nañ leen ci yenn gox goxaat, dañ ko rejeté. Moo tax Source A ñëw mel ni ku ko ñeewantal ne pauvre Bougane. Moom Source A loolu la xëyee tey. Ñu dem ci beneen xët di lii Quotidien. La mu wax ci lii nag, moom dafa ñëw ci kàddu yu Doudou Wade di candidat Wàllu Sénégal ci mairie bu Dakar. J'ai un rendez-vous avec les citoyens de ma ville. Nee na nag dafa am genn rendez-vous bu rëy ak ñi nga xamante ne ñoo di laskanam ci goxam. Donc lii Quotidien moom loolu la daal di xëyee tey. Bu ñu jógee ci lii, Critique la ñuy dem. Critique la mu critiqué, nee na Barthélémy Dias rattrapé 10 ans après. Ginnaaw 10 at coow la nga xamante ne moo doon coowal Ndiaga Diouf, moom Barthélémy Dias 10 at yooyu nag daal dina ko dabaat ci 10 fan yi ñu jëm, nga xamante ne maanaam 10 fan ci weeru novembre, fukkeelu fan ci weeru novembre di àllarba gi dafa fas yéene jàkkaarloog yoon. Moom Critique ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk, 10 ak 10 la daal, mu ngi noonu, Barthélémy Dias rattrapé 10 ans après. Critique ñëw ceeg ñun. Ñu dem ci Vox Populi, nee na 3 jours sans pain, les Sénégalais dans le pétrin. Jamono ji nga xamante ne politique yi.
Sans pain.
Sans pain, waaw. Nee na 3 jours, 3 fan yoo xamante ne.
Sans amul pain.
Séeréer si incha Allah duñ lekk mburu. Rek doon na yàlla badu gi.
Xam nga.
Ndeysaan.
Xam nga sama.
Ñi nga xamante ne dañoo tàmm ndékki.
Wallaay.
Ñu fonk ndékki.
Xanaa fonde amul.
Waaw, sama ndiyaam moom fonde doom moom li muy. Ah, dëggal dëggal dëggal, Mouhamadou ne fonde du ndékki. Ñoom ŋaañ góox lañ tam, ŋaañ góox.
Am na ñoo, waaw, am na ñoo xamante ne bu ñu lekk.
Ndekki nag vraiment céréale la ci dàq.
Waaw, waaye nag muñ ne ndékki, tonton. Ndékki xel yëpp day dem ci mburu.
Waaw, xam rek.
Xam guux.
Kon tukulóor yi léegi ñu gën koo bëgg.
Moom kay Séeréer si moo xam naa ne fi mu nekk ni moom 3 jours sans pain.
séeréer si de.
Yow sa di boulanger yi nga xamante ne dañoo fas yéene amal yëngu-yëngal, wane seen naxar, grève, ne duñu fas xànc ak morom ba banque seen yoxo. Ginnaaw bi ko meunier yi defee, may ñi yëngu ci wàllum farine, ñoom it nee nañu dañuy daal di banque seen yoxo ba nguur gi, ndax la ñu diggaale woon ak ñoom boobu ba tey phrase daal di xëddeen. Moom Vox Populi ñëw ceeg ñun di ñu ko fàttali ci xëtam bu nëkk. Nee na nag yemuñu foofu, lii avertissement kese la, waaye nag ce n'est qu'un avertissement, moom la waa FNBS daal di xamle ak RBS. Jamono jooju nga xamante ne nag coow laa ngay jub fii ci Sénégal ci wàllum politique, mburu moom bu moytu dina ña day ñàkk rek ci 3 fan yile. Vox Populi lay yow sax yaa xam li may ree, ay boo xamal li may ree. Le Quotidien doy na waar. Le Quotidien, local, risque de violence. Ma ñëwaat ci local gi, moom ba tey pain boobu la jël rek. Nee na du pain sur la planche. Jamono jooju am na mburu mu tege nag ci dénku ñi nga xamante ne ñooy candidat yeeg nguur geeg ak ñi nga xamante ne ñoo ko seq ci wàllu vote gi, ndax tëkku gi mu ngi bàyyeekoo fu nekk. Ña ñu rejeté seeni liste ñu ngay wane seenu naqar, waaye tamit ña nga xamante ne ñoom la ñu jàpp te it déposé nañu waaye xamuñu fan la ñuy mujjee, ñoom it ñu ngay wane seenu naqar. Fan la ñu jëm? Le Quotidien ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët di Walf Quotidien. Nee na procès, un appel de Barthélemy vers un mercredi de feu à Dakar. Jamono jooju àllarba ju ñuy xaar lool ci coowal Barthélémy Dias jile ak Ndiaga Diouf. Ñu dem ci Sud Quotidien, Yewwi et Benno en guerre larvée. Nee na nag ñi nga xamante ne ñoo di Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar, jamono ji nag xëcconte geeg gaaruwaalante geeg wanante ñàngal mu ngi cay gën a fës, jëm ci bras de fer, jëm ci liste candidature ak convocation Barthélémy Dias devant cour d'appel. Moom Sud Quotidien loolu la xëyee tey jile ci xëtam bu njëkk. Les Échos nee na Macky rappelle aux soldats leur devoir. Moom président de la République jamono jooju mu ngay fàttali soldats yi seen taxawaay, lan lañ warloog askan wi, lan lañ warloog seen réew. Guirassy et ses militants se frottent aux forces de l'ordre. Coow li daal dina tàmbali, ñu ngi koy nemmeeku fan yi jëm ci Guirassy nga xamante ne mu ngi doon déposé, demoon nag ca préfecture ba ngir jëli lii di la ñu ko notifié ne lu tax ñu bañ a accepter listam. Ba mu ànd ak mbooloo ma dem, dañ leen daal di arrêté. Force de l'ordre yi wax na leen ne waroo leen yegg si fii ngeen yegg si, ba mu amoon sax yenn jàmmaarloo, sànninte xeer rek ak ay lacrymogène. Moom Les Échos ñëwaat na ci xëtam bu njëkk. L'Observateur moom daf ñu xamale keneen koo xamante ne mu nga ca camp wu président de la République Macky Sall, Mimi Touré, la grande confession. Moom L'Observateur dafa am ak waxtaan ak kii di Mimi Touré. Nee na Macky Sall et moi, Ñëw na ci digganteem ak Macky Sall, ñëw na ci affaire Barthélémy Dias ak liste parallèle yi nga xamante ne ñëw na ci ñi fippu ci Benno Bokk Yaakaar. Ginnaaw ba ñu déposé, ñeneen ñëw fippu, ñoom it gedd dem déposé seen liste. Yooyu yëpp ñëw na ci waxtaan wu yaatu. Moom L'Obs loolu la xëyee tey ci xëtam. Ñu tëjee ko ak wàllum tàggat yaram. Record. Record tey la mu xëyee, yaa Oustaz, nee na Togo Sénégal, la tanière presque complète. Seul Crépin et Pape Gueye manquent à l'appel. Ñoom gaynde Sénégal ak match bi ñuy waajal ak waa Togo ca Lomé, jamono ji dafa mel ni nag mat nañu presque. Ñaari nit la ñu nemmeeku ne dañu l'absenté gum, di Crépin ak Pape Gueye. Moom Record ñëw na ci ak ñun ci xëtam. Stade tey nee na ba tey ci wàllu gaynde Sénégal, les Lions de retour sur les lieux du crime. Fële ca Lomé am na ay fàttaliku, ay taarix yu bëri yoo xamante ne mën nañ ko caa fàttaliku ak Sénégal la jiga mu amoon ak yu ni mel. Nee na nag ñoom demaat nañu nag ca Lomé ngir wanewaat seen bopp, wanewaat seen xarañte. Moom Stade loolu la xëyee tey, 17 ans après le fiasco de Lomé, noonu la ko jàll di jundee moom Stade. Dañu koy tëjee ndar keppee ko sunu lomb. Nee na Papa Sow Siteu du 5 décembre. Papa Sow Siteu 5 fan ci weeru décembre la, incha Allah. Nee nañu nag mobiliser nañu lu toll ci 600 policier ak ay gendarme, lépp ci wàllu kaaraangeeg laskan wa ak ña fay teew. Sunu lamb noonu la ko daal di junjee ci xëtam bu njëkk. Yaa Saz, loolu gën a fës ci yëglekaay yi.
Xanaa ma jaajëfal la bu baax, sama nijaay tonton Gallo Daouda Sall, sëriñu diaspora bi. Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Waaye jaajëfal tamit les fidèles de Asfiya yi, ànd dooleel Asfiya yi ak waa ñoom madame Diop ak waa association Soppe Asfiya yi ñëpp rek, macha Allahu taala. Ma bàyyi la nga wax leen ci tool bi, macha Allah.
Macha Allah, tool bi di leen jaajëfal lool, fee di li wax suñu kóllëre rek, suñu cofeel ci ñoom, di leen wax ne rek nañu wéy rek di jàpp, ndaxte xëcc bu daggul dikk, noonu la ko Olof di waxee. Te bay bi bu ñu ko bayee moom dinañu ci am tuyaaba ak tuyóbbu, te lépp njëriñu xadara gi la. Mën ngeen def #144 #62 10 11 #. Boo paree nag nga def code bi di 34 26 87, moom la la code bi mu lay laaj. Boo paree nga def nag li nga fas yéene def ci liggéeyu Asfiya yi ngir wane sa jàppale ci liggéeyu Asfiya yi. Acca, mbir maa ngi noonu, tool baa ngi noonu, nañ ko bay mu bañ a booy.
Bañ a booy, tabarkàlla. Kon nag tool baa ngoog, comme ni ko sama nijaay di waxee, ñu bàyyi ko mu bañ a booy, fa tabarakallaahu, farata lay doon ci ñun ñëpp, macha Allah. Mu ngi noonu, foofu ngeen di jaar pour mën a tàbbal.